Jàppale leen ñu nag, ñun jigéen ñi nekk Europe sonn nañu. Nga nekk ak góor du la defal dara. Waaw, parce que dafa naan yaa ngi liggéey, yaa ngi gañe. Maa ngi sant suñu borom, maa ngi sant suñu borom, maa ngi dund, maa ngi am sama teraanga. Nga dafa metti nga nekk ak góor ci kër, du la njëriñ dara, du la defal dara. Waaw, parce que mu naan la yaa ngi liggéey. Xam nga loolu dafa metti ci xol, dafa metti ci xol. Ñu ngi seet ñu ñu yor ñun lu ñu am, lu ñu amul yépp loolu la ñuy seet. Faalewuñ ñu, Ndoye Bane, góor ñi faalewuñ ñu. Man nii léegi maa ngi nii di wax ak yow, barke Seydina Muhammad, jooyu ma dara, namu ma dara, ndax doo nekk ak góor boo ko ñaanee sax 200 euros ci kër gi, mu ne la aw ma ko. Sama yaay, sama doom, non, sama yaay, samay sœur, samay frère, yow mi daal bokkoo, xale yi bokkuñ. Te yaa ngi nekk ak moom guddeeg bëccëg julli. Barke Seydina Muhammad, Ndoye Bane, man duma fen. Xaru julli sax sama jëkkër jënd ko, def ma ni yoru xaalis, dafa yónnee. Man xam naa confinement bi waa Sénégal sonn nañ. Nit moom dafa war a defal ndeyam, ndax man mii damay defal sama yaay, damay defal samay goro. Mais doo nekk sa kër yor sa xaalis di ko yaataa yumbe, paquetu meew doo ko jënd ci kër gi. Ndoye Bane, loolu metti na. Man dama toll, dama ni je n'ai rien à perdre, mais lii mënul nekk. Musuma sonn nañ daal. Góor ñi jàppale la wuñu. Su ma nee mun ma am nga xaalis, yaa ngi tal di yónnee ay 2 millions Sénégal, 3 millions ngay def sa compte, yow yaa ngi gañe xaalis. Mais su ma gañee, yow yaay sama jëkkër, danga ci war a, danga war a def ci kër gi. Góor ñi defal lu ñu dara, te seen yaay yi, seen mbokk yi nekk Afrique dañ def ni luñ liggéey ñun ñi ñoo koy lekk. Barke Seydina Mohamed, Ndoye Bane, du ma lay wax, maa ngi def 268 heures par semaine ak jigéen, damay liggéey guddeeg bëccëg. Waaw, confinement bi metti na, xale yi ñu ngi ci kër gi di lekk di naan, lépp nga koy def, nga nekk jigéen. Boo ko nee ni mun la yoruma ko. Tey dama jooy, jooy laa def, Ndoye Bane, dama toog sama rongoñ yi di tuur. Ma ne man ma nekk jigéen, maa ngi nii ci train bi di dem liggéey, dégg nga, ba léegi ñun amuñu vacances. Dégg nga, milieu médical ñun ba léegi suñu vacances yëpp la ñu annulé. Bu ma demee, bu ma suba 20 heures lay wàcc, 20 heures 15 lay wàcc, du ma gis samay doom. Ma continuer, aw ma non repos ba 30 juillet lay am repos. Ndoye Bane, xam nga loolu metti na. Te nga nekk nit ki di ko sëyal te Yàlla tax, saabu munoo ko am ci moom, loolu dafa metti. Soo ko nee ni mun la man de am naa lu may def. Tey def ma ni man sama xaalis ni ngay épargner noonu laay épargner. Man ko non, man su ma épargner, man sa ñun sa en fait ñoo bokk benn projet, jënd nañu ay kër Sénégal, tabax nañu, am nañ projet bi, man ak yow ñoo ko bokk. Mais lu bon bon bu weer dee nga jël sax 100 euros nga yónnee ko. Julli sax du yónnee xar, maa jënd, maay jigéen, maay jëndal sama bopp xaru julli. Loolu dafa metti ci xol. Loolu, Ndoye Bane, dafa metti. Li ngay wax rek, góor ñi jàppale wuñu jigéen ñi. Te boo bëggee sëy nag te Yàlla tax, dof bi mel ni man la ñuy wër. Dof bi mel ni man, barke Seydina Mohamed, mun naa la jox sama conseiller banque Sénégal, nga laaj ko ñaata lay dugal par weer ci sama compte Sénégal, laaj ko. Man namu ma dara, mais dafa neex sa jëkkër yëkkati dara jox la, mu ne la maa la ko jox, maa la ko jàppale. Ci metti li boo gisee lu rafet nga may ko yaayam, may ko rakkam, may rakk yi. Man su ma demee Sénégal, teraanga yu ma fay def, dama ni moom dootuma ko defati. Jël ay 4 millions, 3 millions may ko ay njëkk, ay goro. Bu ñu paree ñoom ñooy nekk sa noonu di la xeex ci suuf, di naan sa jëkkër na wut keneen, di xeex ak yow, te xamuñu dëgg gi, te xamuñu dëgg gi. En fait man loolu moo ma metti, Ndoye Bane. Xamuñu yow sa jëkkër jooju yoralu la dara, Yàlla na ma Yàlla baal, lu dul ci lal bi loolu rek ngeen sekk, bokku leen dara lu dul loolu. Defalu la saabu sax boo yeewoo na nga ko sangoo,